Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di bal àq ñépp, te di leen ñaanal jàmm. Ñuy fàttali rekk ñi nga xam ne ni abonné guñu, nañu ñëw abonné, ndax njëriñ yi fi war a ñëw incha allah bari na. Ñi nga xam ne it abonné nañ te jàpp ci liggéey bi, di partager vidéo yi ci réseaux sociaux yëpp, gis nañ seen taxawaay, ñu ngi leen di féliciter, di leen gërëm. Tey nag ñu ngi fi baaxee secret bu am doole, bu am solo lool ci koo xam ne da nga bëgg a jël, da nga bëgg nit soxna pour nga def ko ko, wala nga def ko sa jabar, wala yow jigéen ki nga def ko sa jëkkër. Mais nag dafa am ay conditions yi nga ko war a defee, parce que lii du secret bu ndaw, dafa rëy te dafa am doole ba pare gaaw. Moo tax boo bëggul nit pour jël ko soxna rekk bu ko ko def, wala yow mi amagul jëkkër wala yow mi amagul jabar bul ko def, parce que dafay gaaw jàpp te bu jàppee du gaaw a dëñ. Bu fekkee da nga nekk ak sa soxna, nga gis ne mu ngi commencé di soppeeku, di commencé nim la bëggee woon, nga gis ne mu ngi wàññeeku, mën nga ko def, wala yow nga def ko sa jëkkër, wala nga bëgg nit soxna, mën nga ko ko def. Ni ñu koy defee nag moom la ñuy wax ni da ngay bind lii ñett exemplaire, ñett yoon nga koy bind ci ñett feuille. Boo ko bindee tere yooyu ci kaw ak ci suuf, bi ci kaw yow mi koy bind nga def fa sa tur, bi ci suuf nga def fa turu koo koy def, ba muy ñett feuille, ñett feuille bu ne nga bind ko ci. Boo paree nag benn bi nga suul ko, benn bi nga def ko saafara di ko sangoo, benn bi nga takk ko, def ko téere, takk ko sa ndigg. Incha allah ki nga ko def moom dana la bëgg mbëggeel gu yem ñépp, gu ñépp teg seen bët. Moo tax nopp gi dafa xaw a diis. Koo xam ne pare woo pour takk ki nga koy def rek, jarul nga koy def. Bu dee nag danga ko bëgg a jël soxna, waaw, mën nga ko def. Képp koo xam ne farata taxut la jóg, nga la ñu ngi insister bul ko def, ndax dafay jàpp te bu jàppee pour mu dañ du yomb. Bëgguñ ko woon joxe waaye danañ ko joxe pour ñëpp jëriñu ci incha allah. Ñuy fàttali war rek ñi nga xam ne abonné guñ, ñu abonné te partager vidéo yi. Ñu ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala.